Ci loolu ñu daal di taxaw nag ci bakkan yi nga xam ne dañ cee dee. Ousmane Sonko nee na mën na baale lu ne. Lépp lu ko waay def ak lu ko waay mën na ko baale. Te dossier Adji Sarr du lu muy baale sax, parce que dossier boo xam ne dafa jeex tàkk. Justice moo ci jël li nga xam ne mooy matukaayam. Atte nañ ko, jeex na, jeex na une bonne fois pour toutes. Kon li ci des nag mooy ñu xool bakkan yi ci rot. Xale yi nga xam ne bu drapeau bi bëggee rot ñoo taxawoon teeku. Xale yi nga xam ne ñoo doon xeexal seen bopp. Xale yi nga xam ne ñoo doon xeexal seen réew. Xale yi nga xam ne ñoo taxawoon marqué seen empreinte. Ñii tey ñu ñàkk ci seeni cër, ñii ñu tëj leen ci kaso bi, ñu jëlee ci diabète, ñee jëlee ci ay feebar, jëlee ci lépp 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 lépp. Loolu laa bëgg na ñu taxaw ko, leeral ko ba mu leer, ba mel ni mbi di Banjul ak sondelam.
Lan nga am yaakaar que ni Adji Sarr bu ñu ko fàttee rek mu génn wax pour Sénégalais yi xam ne Adji Sarr wax na? Lan nga am yaakaar?
Non, Adji Sarr dafa gis ku ko blanchir ci digganteem ak Ousmane Sonko, parce que kat kaso la ci doon xalaat. Lu tax mu génnaat bind texte ne dinaa génn, dinaa leeral, te Adji dina leeral. Loolu wax naa la ko, waxati la ko, Adji dina leeral. Dana toll foo xam ne te du yàgg tuuti yeneen audio ñi ngi génn fuyte.
Ay audio?
Ay wax yu garaaw, yeneen audio Adji Sarr, ay wax yu garaaw mi ngi génnaat léegi ñëw fuite. Yoo xam ne du ay duulam lu koy gën a leeral dana génnaat. Yàggul tuuti, du yàgg dara. Mais du digganteem ak Adji Sarr, parce que dafa xam ne fii yoon da koo seetal lu mu doon xaar ci digganteem ak Adji Sarr, te yoon seetal na ko digganteem ak Adji Sarr. Waaye yoon dese na ko, am na leneen lu koy xaar.
Mooy?
Leneen lu koy xaar mooy bakkan yu ci rot nga xam ne moo fi fen. Créé ko ak bande de malfaiteurs yi nga xam ne ñoom la àndoon, créé ay duul yu jub, créé ay fen yu jub yoo xam ne dañ koo créé, natt ko, créé mi ko laa de Christo ko ba mu baax, ngëpp ko, téye ko ci loxo, yaakaar dara téye nañu dara.
D'accord.
Kon yoon nag dina ñëw taxawaat ci loolu, setal ko, leeral ko ba mu leer nañ. Kon ñu teg ko ci ay côté, xam ne li mu doon wax du dëgg. Adji Sarr ci boppam, sénégalais la ameel ak. Te ñépp nag ñi nga xam ne tey dañoo war a génn sax porter plainte. Porter plainte Adji Sarr, parce que moo indi coow li ba lii rot ci. Macky Sall tamit dañ ko war a porter plainte, mu woo ko, wan ko ne jamono ji nga xam ne nan la fi toogee di xool ndax réew mi dañ koo jox fonction, votel ko suñuy carte, ñoo toog ko pour ñu yoroon ñu réew mi wala pour mu yàqal ñu réew mi. Ndax Macky Sall dafa toog tamit di seetaan nit ñi di rayante, ay bakkan rocc booba tey intervenirul, waxul dara, mu toog fi mu toog. Tey jii bakkan yi ci rot, kan moo leen rey? Nit ñi nee nañ am na ay nervi yu raxoon ci biir. Ñu ne déete waaye ñu naan justice ñoo seetaan. Ñu ne déete waaye am na lu rax ci biir. Ñu ne déete waaye ñu naan police a rey, ñi naan gendarmerie rey, di takkal ñi nga xam ne mooy suñuy takk deri. Ñu ne déete waaye ñu naan dafa am ay nit ñoo xam ne Macky Sall da leen jëlaloon ay garde yoo xam ne ay Burkina fu ne leen jëlee leen, ay videur yoo xam ne dañ leen fi jëloon, dugg leen ci biir, ñuy boobu askan bi. Parce que boo xoolee loi police, am na loo xam ne moom lañ jàng, am na loo xam ne tey moom la ñuy doxalee. Kon du ñu tëb noonu rek te amuñu ordre di tirer ci nga xam ne moom mooy seen askan. Léegi nag justice boobu, du ma waxati pour Adji Sarr, du ma waxati pour Ousmane Sonko, du ma waxee, mais justice pour suñu doom, suñu frère yi nga xam ne seen bakkan da cee rot ci 2021 ba jàpp ci 2023. Te loolu yépp lu ko nax mooy lu ko nas ay nar, ay naxasa xandang, ay wax yoo xam ne tegul fenn. Te lu ñu bëggoon lépp, liñ ci doon créé yépp, lii taxoon pour Ousmane Sonko bañ a nekk dara. Te Ousmane Sonko ngi ni nekk na dara par la force. Kon lañ doon wax noonu tey di ko tëgg ak diñ doon def noonu yëpp, tey mujjul fenn. Kon lii maître Bamba Cissé wax lu wóor la, lu leer la. Justice nekkatul pour Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ndax loolu yaakaar naa ne béy woy na mbuus. Atta ba leer na naññ na bi di Banjul ki seen sondelam ne Dubaï Night Club. Ndax bi ñuy waxee naan lii la woon, ndax yaakaar naa ne justice dama nañ foo xam ne ajee fi nekkoon naan day def ay recours, te recours mujjul fenn. Léegi du ñu mujjee woon Ousmane Sonko, ñu ne setal nañ ko, ñu ne léegi viol amatul. Kon d'accord nañ ne viol amatul. Te Adji Sarr amul lu mu wax. Yow Adji Sarr moo yor liyam Mbarka Ndiaye, ñii mu may, ñii mu lebal, ñii mu fàttee fayeeku. Dégg nañ ko ci audio MC Niass, lim na ay tur ci équipe B. Surtout ci waa équipe B ñu bari ñëw nañ fa, ñee ñëw nañ fa ñam, ñeneen kee pa nen ñëw na ñam, kee mos na, ceeli mos na, unku mas na, bërbateur mat, ñoom ñëpp ñëw nañ ñam. Ku ñëw ñam may ko dara benn 200 000, dama ko ñëw ñëwaat. Kon Ousmane Sonko ñaaw bàjjan ñu ne ko moo violé. Ousmane Sonko yoon moo ko setal. Bi ñu demee ba dañoo viol amatul, corruption la. Ndax maanaam nee na mayoon na ko 10 000, xaw ma may nañ ko 20 000. Si kaw bu la maasee, bu mu ko maasee ba pare. Te loolu ku ne xam ne rek nit dañ koy faral def pour boire la, mën nga dëgg si prête wala nga dugg ci boutique wala ci boîte de nuit wala dara jënd, boo paree boo amee sa wecc sa 10 000, sa 5 000, ne ko garde la monnaie, dafa maase ñu may ko. Waaye nekkul ne loo xam ne mbirum tëdd la wala sexe wala coppatante amatu na rek.
D'accord góore, loolu am na solo bu baax a baax. Ay ree jàpp na ma sax. Mi ngi noonu, bi ñu fa jógee Nee naa la moom seet jamono ji yaa ko téye ci réew mi. Donc mun naa ne sénégalais yëpp nangul nañ la ko. Ñi daan génn daan wax, ñu leen daan xaar, jamono ji mën nañu yor ak yaay wax, macha Allah. Donc ci wàllum seet, lan nga ñu ci mën a dikkalaatal, Ngoné?
Waaw, ci wàllum seet moom, Abdou Khoudia, tubaarkàlla, macha Allah, dama cee marqué sama empreinte ci seet. Ndax wax naa la li may wax ci saa su ne, nee naa la nit ñi nañuy seetlu. Tey am na nit ñu jafe-jafe yu bari yu ñuy dund boo xam ne sarax bu ndaw moo leen téye.
Sarax, waaw.
Mën na nekk sax ñetti mbiskit waa wala benn kilo ceeb, wala sax ñu ne la ñaari tàndarma mooy sa sarax. Moo tax ma ne nit ki day leen seetlu, xam seen sarax, xam seen tabbiha, xam fi ngeen féete, xam sarax yi nga war a def. Ndax sëriñu internet yépp dëbb nañ saraxu jàmbur. Soo demee ci sëriñ bu munta seet, mu saraxe loola mburu te waroo saraxe mburu. Mburu tànk amuloo tabbee safara, waroo saraxe luy tànk. Sëriñ su bari tey jii ñoo jox nit ki ay sarax yoo xam ne tey dafay yàq seen àdduna. Kon seet dafa nekk loo xam ne lu doy waar la. Ba ci jaaro, nit jox na nit ki jaaro bagg boo xam ne mu dagg ko, bagg bi na sëxal àddunaam, yàq àddunaam, te fekk ne warutoo takk per boobu. Bagg bëri bokkul, waaye ci per ba la. Kon nit ki lépp looy def ci àdduna da nga ko war a seetlu, waaye demal ci ñu mën a seet, ñu seetal la. Nee naa la tabbiyee ñeent lañu: ñii dañu nekk ndox, ñi nekk suuf, ñi nekk ndox. Te nit ku nekk am na rawxaan boo xam ne moo koy doxal. Dangay xool nit ak sa rawaan lenn la. Boo saraxee nga nekk au top, sa rawaan wàcc. Nga saraxewul, sa rawaan jiitu la. Te boo xoolee tamit, wax naa ko ci nit ku taxaw ba jubóol sa rawaan, def say sarax, nga jëmbak jëmbee la, dootoo taxaw ne sëriñ ñaanal ma ci àdduna. Ndax say buntu day ubbeeku, nga am sa xéewal, xam say sarax lu chaque semaine nga génnee ko. Bu dee waa ndox la, ngay saraxee sa ndox, nga xam lim bi tamit, c'est très important. Lim bi nga war a génnee da nga ko war a xam. Doo ne ndox laa rek ma génnee, da ngaa war a xam lim bi, jàpp lim bi di ko saraxe. Kon nag seet, c'est très important. Nee naa leen ku toogati ba seetlu, xam fa nga bokk, ñam ñoo xam ne safara lañu. Te bu dee safara lañu, yow nga tëb di saraxe ndox te xamoo noo koy saraxe, mu fay la.
Tout à fait.
Dangay fay sa bopp. Tey boo nekkee safara, am na boo dëkkee dëkk boo xam ne dëkk ndox, dëkk Yoof wala nga dëkk Parcelle, dëkk ndox, say mbir day fay, du dox. Boo nekkee ndox, dëkk ndox nag, say mbir mën naa baax. Ci kaw sa nga gën a déggoo sa rawaan, say mbir gën a dox. Kon nit ñi nañuy seetlu. Nee naa leen seet bu leer bi, da ngay dem seet ci borom jinne ilimaan yi, mu seetal la. Seet bu leer bi, da ngay xool koo xam ne tubaarkàlla mooy borom jinne yi, mu seet la. Seet bu leer bi, da ngay wër ci borom vision, mu visé la, wax la loo xam ne tubaarkàlla tamponel la, caché la, nga dégg ay bal. Nee naa la loolu moom, j'en suis fier et certain. Ku ma seetal gisuma la, ma delloo la sa xaalis. Ba tey dégg gu ma ko de. Dama laa seetal gisuma la. Loolu sëriñ buy taxaw dëggal boppam, bu ma la seetalee gisuma la, ma delloo la sa xaalis. Sëriñ bu koy wax ci réew mi gisuma ko.
Ay révélation rek jot.
Ay révélation laa koy wax, di wax lu leer, di seetal nit ñi. Kon day toog di seetlu. Seet moom màcc ma la voyante du 21e siècle, borom chiffre 3, samay rawaana ma ko tuddee. L'infrarouge qui détecte les mauvais esprits. L'infrarouge, c'est la détectrice. Boo toogee ba Asie, nga toog ba Amérique, nga toog ba France, boo toogee ma duggal sama l'infra détecté la, seetal la, wax la ay bal. C'est la détectrice. Dama ànd ak ay jinne détectrice. Nee naa la bu ma toogee ba teg ci ayatul kursi, lakka jàkk wasamaari wa taari, teg kaamilu alxuraan bi, te kurus bi, door juróom-ñaari basmala, nga wax ma sa tur, wax ma sa sant, wax ma sa turu yaay, ma jëlal la benn chiffre, ma wax la ay bal, nga naax nege nege fu nga yaakaar dafa la yem, ma jëlal la deuxième chiffre, nga jëlaat deuxième chiffre, ma wax la 1 ba 9.